Tey dañuy waxtaan ak yéen ci ñi nga xamante ne amuñu expérience ci wàllum taat ak ci sexe. Lan moo tax ñuy teel a ëmbal? Ndax duñu xam, duñu mën tenir seen bopp. Suñ commencé rek, vite fait dañuy gaaw a daanu si xale bu jigéen bi. Ndax góor bu mat, magum jëmm, puissant, xam boppam, du mës a ëmbal. Bu demee ba xam ne mu ngi ëmbal, day génne. Mais ki nga xamante ne innocent la, xamul taat, xam amul expérience sexe, mu ñoom ñooy teel a ëmbal. Mooy comme ñoom góor buy foowee taat, surtout xale yi. Am na beneen façon aussi, am na ñi nga xamante ne bu fekkee dafa nopp ba dof, buy seet gaaw a daanu, ndax du mën rek day yëg boppam déjà, day ko dal. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Su la gisee rek wala loxoom tegu sa kaw rek, moom déjà dem na feneen quoi. Kooku du yàgg, donc du la mën a satisfaire lu doy quoi. Xam nga, tuuti ngeen di def rek mu daanu sa kaw. Donc loolu suy def ak ki nga xamante ni mu gaaw daanu, loolu faiblesse la quoi. Am na ñi nga xamante ne nag mënuñu tenir ñoom bu ñu sumee ko commencé rapport rek dañuy teel a daanu. Bu fekkee am nañu jabar, day nekk facteur yi nga xamante ne moom ak soxnam souvent dañuy bëri di am ay problème, parce que jigéen organe pour mu génne dafay doon yoo xamante dafa metti trop. Ñëpp xam nañ ko. Jigéen moom station teelul pour mu excité wu, fu mu sori quoi, xam nga. Donc foog nga def ko ay affaire. Bu fekkee dañuy ñëw un, deux, trois rek, xam nga daanu doyal, moom du doyal. Day tax benn instant tamit da lay jéppi, xam nga, mën na la mere, day indi xuloo parfois, mu yëngal couple bi, doo comprendre quoi. Parfois tamit sëy bi du xaw a neex quoi. Loolu lenn rek moo koy indi. Am na ay facteurs yi nga xamante ne moo koy favoriser. Bon, li tax ngay gaaw a daanu, trois yi moom daal mën naa la ci dénk. Booy def rapport sexuel, da ngay noyyee nànk-nànk, pas ngay noyyi noyyi bu gaaw. Noyyee nànk, dal, bañ a gaawantu si dara, di jël sa temps, di calculer sa respiration bi nga xamante ni su sperme bi di mën di génn, di nga mën di génne, xam nga, téye ko quoi, essayer ko téye, waaw. Donc sooy noyyi bu baax, mën na la rëcc génn quoi, xam nga. Donc da ngay noyyi nànk nànk, di contrôler sa respiration. Bon, deuxième point bi, yokk xale bu jigéen bi, doo def position yi, ndax bu fekkee amoo expérience doo ko mën tenir, mënuloo ko tenir, ndax neex-neex bi bu ñëwee rek da ngay daanu. Donc doo ko mën a tenir. Da ngay wut benn position nga di si essayer manière yu bëri quoi, xam nga. Waaw, maa leen ñaan nag ngeen abonné, activer cloche bi, may ñëw ak yéen ci waxtaan bu am solo ci wàllum sexe. Abonné, activer cloche bi.